Salaamaaleykum Gorgui Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax waa Sénégal 7.
Ñu gis la tey Fatick, ministre Matar Ba doon présider final bi nga xam ne mooy coupe du maire. Ñu gis la fi tey, lan moo la fi indi tey?
Waaw, xam nga Matar Ba nag dafa nekk koo xamante ni dafay sunu xarit, moom xaritu artiste yëpp la. Boo gisee di nga xam ni dem ba tey artiste yëpp a ngi fi woon. Man nag mu nekk koo xamante ni daf ma bëggal boppam te Yàlla tax, te nit ku la bëgg da nga koy bëgg. Sama yaay bi mu gaañoo dafa déplacé wu ñëw ba Petit Mbao jaale ma. Donc nag kooku boo mee bés ñun ñëpp lu ñu jàpp dañ ko war a bàyyi pour ñëw tamit jàppale ko.
Ñu gisoon bi élection yi jubsee en 2012, am ñu wooyoon le président Macky Sall, Yàlla may ko ndam. Yow en tant que artiste, lan nga dencal président?
Waaw, man bon, man nag man chaque élection am na way boo xamante ni gars yëpp dañ koy way, mooy élection yi jàmm. Voilà, xam nga, parce que Sénégal dëkku jàmm la. Jàmm ji fi am, politique indi wu ko fi, sëriñ si ñoo ko fi indi, ñoom Sëriñ Touba, ñoom Mam Maodo, ñoom El Hadj Malick, ñoom Baye Laye, ñoo ña fe ba jàmm am fii, du dëgg. Kon nag jàmm jooju politique waru ko yàq, parce que Sénégal benn bopp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, du dëgg. Man sama mooy li ma waxoon rek, jógal wote ji, dem woteel ki la neex, dem ñibbi ci jàmm. Man loolu mooy suma slogan.
Élection yaa ngi jub si, violence day bëri ci dëkk bi. Yow ban message ngay lancer la jeunesse sénégalaise?
Waaw, wax leen rek ne leen bon, chaque élection mu am ñoo xam ne dañ fiy jógee te ñooñu du ñu ñëwaat, du dëgg. Te mënuñu leen a jox alal joo xamante ni mooy représenter seen bakken yooyu. Xale yi nañu xam ne ñun seen parents yi soxla nañu leen, seen yaay yi soxla nañu leen, seen papa yi soxla nañu leen. Tout ce qui est violence ñu teg ko fële, parce que élection benn fan la, dafay jeex ba pare, kenn ku nekk dellu ñibbi. Donc élection yi Yàlla na ko Yàlla def ci jàmm, na ñëpp woote jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj.
Ñu gis fi Aïda Samb ak ki nga xam ne moo di Wally Seck, ñu dikk teewoon ci final bi tey, ñu gis leen ñuy woy ànd, kenn ku ne jàpp sa loxo morom. Loolu lan la la inspiré?
Waaw, mais dama kontaan trop, ah, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk xam naa la. Wally xam naa ko, suñu rakk la, mais tey li mu def dafa rafet. Ñëw Aïda war a dugg, mu ànd ak moom may ko doole, xam nga loolu c'est formidable. Donc ñun artistes yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jàmm ji ñuy wax ci politique bi moo war a am ci artistes yi, moo war a am partout dans le monde, parce que Sénégal dëkku teraanga la, te teraanga mooy jàmm. Donc lu rafet la, kontaan naa trop.
Du ma jeexal te laajuma la li nga xam ne moo di clash bi nga xam ne amoon na ci diggante Pape Diouf ak ki nga xam ne moo di Wally Seck. Yow après audio bi nga ko dégloo, yow nan la la def?
Waaw, moom xam nga rek bi ma ko déggee, bon, dama jàpp ne ay lu réeroo la rek, mais aar bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te aar amul dara lu ñaaw, aar soow la, lépp lu ñuul bokk ci. Kenn ku nekk sa wërsëg ngay jël, kenn mënul jël wërsëgu moroomam. Donc nañu def ndànk, nekk benn, bokk ndey bokk baay, parce que ci la mooy tax aar bi jëm ci kanam.
Ban message nga leen di lancer ñoom ñaar?
Mooy ñu xam ni ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañu, du dëgg. Ñoom ñëpp ku nekk am nga ku la bëgg, na kenn ku nekk wayal Sénégal, wayal sa soppe jàmmaam.